Omar Wul Xataab.
Mi ngi noonu.
Guèye Ndioro sa ganangook.
Marché bi Jigéen ñi la fay gënoon a xaar ba tey plateau dafa góore ci marché bi.
borom Talaatay Ndeer.
Waaye nag ñun ñëw nañ ak suñuy fem. Leen war ni tey jii jigéen ñi buñ dëgëree rek, ah, góor ñee tee seeni tànk.
Incha Allah.
Waaye bu amul woon ni ngeen am problème.
Makan, ñu ngi lay ziar bu baax. Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, ci teewaay bi nag yéen ngeen def comité de pilotage Talaatay Nder, chargé communication wala porte-parole, yow daal yaay wax ci seen tur. Makan, c'est bien ñu bàyyi la nga nuyoo, après ñu gën a sóobu ci waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum waa émission Taku Show, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu Sidina Omar, di nuyu Saa, di nuyu Souka.
Oui.
Di nuyu également suñu indo bi soay bu.
Indophile bi.
Di leen jaajëfal bu baax si invitation bi, di nuyu également Nder gi nga xamante ni fa laa jógee, fa laa bokk, di doomu Nder, di exercer sama ay fonction fii Dakar.
Ndeysaan.
Di nuyu sama waa commune di ñit, plus précisément lépp ci biir Waalo la rek, waaye ñun fu ñu taxaw rek Nder lañ fay taxawal.
Talaatay Ndeer.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lu ñu fiy waxtaanee rek Yàlla na doon njëriñu askan wi.
Amiin yaa rabbi.
Képp ku ko dégg rek tirer si ay leçons yoo xam te ni peut-être lu la bett la. Merci beaucoup.
Makan, histoire ñu koy nettali, ku ne dañ koy nettali selon ni nettali day wute. Talaatay Ndeer ci tënk, lan moo fa xewoon réellement?
Ok, merci Seydina Omar ci question boobu. Nekk na toujours question bu ñuy xaar à chaque fois bu ñu demee ci plateau télévision wala plateau rajo. Ndax histoire amul benn histoire bu ñuy nette bu ñëpp bokk nu ñu koy nettalee. Ci àdduna amul. Donc Talaatay Ndeer, kenn ku nekk da nga koy nettalee si ni nga ko déggee, ndax histoire ni ñu la ko nettalee rek noonu nga ko mën a nettaliwaatee. Mais li gën a am solo ci histoire Talaatay Ndeer mooy li ci nit ñi mën a dégg, retenir ko, mooy jigéen ñu boole woon dugg si néeg taal seen bopp. Loolu mooy message bi gën a fort ci nopp doomu aadama yi. Mais loo gis dafa am lu ko sabab, ndax yaakaar naa nit lu mu def rek am na sabab.
Dëgg la.
Sabab ba moo doon Ndeer dafa nekkoon benn dëkk boo xam te ne dëkku bañkat la. Te ba léegi loolu moo fa am, dëkku bañkat la ba léegi. Mu amoon buur bu ñuy wax Brak. Brak am armée, am ay lingeeram. Léegi nag biñ ko doxee ginnaaw ñoo bëgg jàpp ay lingeeram pour def leen jàmm, si la ay lingeeram ngembu comme ni seen ay borom kër daan ngemboo, jàkkaarloog noonu yi, xeex ak ñoom. Ba noonu yi wëlbatikuwaat, seen ay ngànnaay jeex, ñu wëlbatikuwaat ñoom réarmé wu ñëwaat pour dalaat seen kaw. Si la ñu jël ni ñoom dañu war a def lépp ba mu des nangu que waa soldaaru allemand yi jàpp leen def leen jàmm. Donc benn mbir rek moo fi des boo xam te ne ñoom war nañ ko mën a def, mooy ñu booloo ci néeg bi taal seen bopp ba def doom ba bu ko defee waa allemand bi du ñu am kenn koo xam ne dinañ ko mën a yóbbu def ko jaam. Benn jigéen bi ñu si génnee woon rek sauvegarde rek pour bu ëllëgee mu mën a nekk jiw wala mu nettali histoire bi, dafa nekk jigéen boo xam te ne dafa nekkoon jigéen wéru, ñu koy wax Seydaane. Dañu ubbi woon ndaa bu mag, dugal ko si biir, tëj ko ba bu ñu taalee néeg bi, ñooñu bu ñu ñëwee fekk néeg bi tàkk ba jeex, dañuy jàpp ne ñëpp tàkk nañ ba jeex, fekk Seydaane mu ngi ci biir ndaali. Kon histoire boobu tey bu ko ñëpp mënee dégg Sénégal ba di ko nettali, c'est grâce à Seydaane moomu nekkoon témoin des faits.
Kon buñ ci ñëpp mënee
Mais Seydaane moom, mais question, parce que moom dafa nekkoon ci biir néeg bi.
Waaw, Seydaane.
Moom Seydaane.
Xam nga soldaaru allemand yi bi ñu ñëwee.
Waaw.
Ci ginnaaw Barak la ñu ñëw Ndeer.
Waaw.
Boobu Barak mi ngi dem Ndar. Wuy ji lu ñuy wax invitation gouverneur.
Non, man kay point bi ma bëgg rek.
Waaw.
Ci Seydaane mi nga xam ne mi ngi woon ci biir néeg bi.
Waaw, non, Seydaane
ñu taal, dafa nekkoon ci biir ndaal yi ñu taal.
Déedéet,
Moom kooku moom ci ñi njëkk a faatu lay bokk. Bu fekkente ni bii moom Histoire boobu ko bu dee koy lool.
Ci ndaal nekkoon.
Non, Seydaane nekkul woon si biir néeg bi.
Ah.
Xam nga ndaa Ndaa léegi lañ koy dugal ci biir néeg, mais jamono yooyu ndaa ci biti lay nekk, ci ëtt lay nekk.
Waaw, kon waaw. Waaw, d'accord, kon bu dee loolu la, c'est bon. Kon bu dee loolu la, waaw, mais boo mu waxee ne ma kii dama defe woon ni da ngay wax ne mi ngi ci Leeral rek Omar, mën nga ko.
bi la nekkoon, nekkul woon ci biir.
C'est bien parce que levé nga benn équivoque. Équivoque bi mooy bu doon ni ñëpp doonoo tàkk, kan moo ko nettali?
Waaw.
Mais heureusement génnee nga ñu te loolu lu rëcc ñu bari la.
Waaw.
Man maa ngi koy doog a xam ci sa kàddu, muy doon Seydaani. Moom la laxoon denc ko ci ndaali, finalement moom moo ñëw raconter histoire bi, waxoonte li taal seen bopp. Parce que bu ko waxul woon rek mënuñ ci jublu leneen wala ñu nettalee ko neneen. Surtout que jamono boobu jamonoy tubaab bi la ak allemand bi mun na ko waxee neneen. Mais yéen na ngeen jóge ci bis boobu, le 7 mars 1920, c'était ça. Moom la woon talaata 1820, waaw, c'est kii Talaatay Ndeer.
1800. Waaw.
Léegi réew mi nag ñu taxul fi 8 mars. Depuis des années ñu koy màggal, roye ko ci tubaab bi. Yéen ngeen ñëw def comité de pilotage Talaatay Ndeer. Jàpp ni 7 mars bi mooy bi war te moom la war a màggal ci réew mi. Am na ci sax ñoo xam ne tey jii bi ma ko ci déggee tamit jàpp naa ni c'est un renfort de taille, mooy kii Fat Sow Sarr. Moom nee na du féete 8 mars ci réew mi. Fekk nanguwuñ ñi 7 mars bis la bu nu war a màggal. Dàqul 8 mars, mais dafa jàpp ni 7 mars bu nu war a màggal. Pourquoi ngeen taxawal kuréel googu, surtout que ngeen doon ay góor? Bu doon ay jigéen sax ñoo ko piloté, mais surtout que ay góor.
D'accord, nga may ma rek ma def benn parenthèse, ndax peut-être classe saa gi xamuñu sax fan la Ndeer féete.
Ndeysaan.
Ñu misaal leen rek Ndeer si ban localité la nekk. Ndeer dafa nekk village bu nekk si région de Saint-Louis, département de Dagana, arrondissement de Ndiaye, commune bu Ñicc. Foofu la Ndeer nekk. Tur bi nag nekk tur boo xam te ne bu ñëpp di dégg la.
Waaw.
Mais turam yaatu na, mais jëmmam noonu la ndawee. Ndawaayu jëmmam jooju nag bokk na ci suñu ay combat ak suñu ay plaidoyer ba ñu reconnaître Ndeer. Ñu xool ni Ndeer lan la war a mën a am lu ñu war a mën a teg sur la table, utiliser ko di jàllale message waa dëkk bi. Ñu xool ni ñun 7 mars moom la ñu moom. Moom la jigéenu Ndeer yi taaloon seen bopp. Donc ñi ngi dégg ñuy wax journée internationale de la femme le 8 mars.
Dëgg la.
Mais ñun en aucun cas du ñu sax solliciter benn jigéenu waalo waalo ñu lay envoyer message 8 mars. Parce que ñun 7 mars la ñu moom, moom la ñuy feete. Suñu plaidoyer mooy ñu jël 7 mars boobu, utiliser ko comme date historique, insérer ko ci agenda culturel du Sénégal. Ba état du Sénégal wala sénégalais yi dootuñu feete 8 mars, di feete 7 mars bi nga xam te ne moom la jigéenu Ndeer yi taaloon seen bopp en 1820. Il y a de cela 202 ans. Ñu tëraloon benn comité de pilotage en 2019. Comité de pilotage bi ñu mettre à la tête une coordonnatrice. Parce que histoire u jigéen la, donc jigéen rek la ñu mën a jiital. Li tax nag ñun góor ñi ñu ngem bu ànd ak jigéen ñi. Tubaab moom, derrière chaque grand homme il y a une grande dame, mais derrière chaque grande dame il y a un grand homme. C'est comme ça. Loolu moo tax aussi ñun ñu sës leen, gunge leen, ànd ak ñoom si bataille boobu, puisque nag ñun ñoo gën a jege média yi. Nekk Dakar ak feneen ak feneen. Donc suñu ay kaddu mën na egg foo xam te ne ñoom ñu nekk sur les lieux, seen kaddu du fa egg. Loolu moo tax ñu porter le combat là, bëgg Sénégal di célébrer le 7 mars au lieu de 8 mars, te ñu jël 7 mars dugal ko ci agenda culturel du Sénégal.
Ça.
Yéen 7 mars bi, bëggoon naa xam yéen 7 mars bi lan ngeen ci defoon ci 7 mars bii ñu génn, lan ngeen ci def?
Waaw, 7 mars bi ñu génn, suñu feuille de route moo doon bu ñu xëyee dinañu dajale waa dëkk bi yëpp ak mbooloom invité yu ñëw, ñu wàccee kaamil. Ba kaamil bi jeex, ñu ñaan su ñaanal suñu mémoire yi tëdd ci sëgi, Yàlla xaare leen aljana, ñu jiitu ñaak ñu mujj ñeek ñëpp. Bu ñu paree dinañ def mise en place des invités, képp kuy invité ñu mettre leen en place. Après bu ñu añee ba pare, ñu dellusiwaat nag, troupe théâtralu naar yi def seen prestation, troupe théâtralu alpulaar yi def seen prestation. Après nag ñëpp xaar troupe théâtrale bu mag bi, troupe théâtralu Ndeer ñoo def seen prestation. Dinañu profité wala si occasion yooyu nag, balaa troupe théâtrale bu mag bi di def prestation, ñu jël kaddu, ñun ñu yor cellule communication comité de pilotage bi, jàllale jafe-jafe yi nga xam te ni moo am si gox bi.
Waaw, ndax loolu mooy li ngeen di Loolu mooy li ngeen def local.
principal bi mooy loolu.
Léegi lenn, ndax laaj ngeen ndax loolu xaru la wala lan la?
Ah, loolu laa bëggoon a laaj.
Parce que d'abord ay nit ñu dajaloo njëkkoon a xeex ci li nga xam ne moom nga kii, beneen bi nit ñi ñëw ne ëpp lañ leen doole, ñu loolu xaru la wala lan?
Pare
Parce que comme que yéen a ngi wax ne dana ngi wàcce kaamil, est-ce que laaj ngeen oustaz yi ndax loolu xaru la wala njàmbaar la?
Waaw, merci. Ça loolu njàmbaar la, du xaru.
Du xaru.
Njàmbaar la, ndax xam nga bu Non, man maa ko wax sama bopp, ndax je fais partie ci oustaz yi laa bokk.
Oustaz yi ñoo la ko wax. Di ci diine la ñuy wax fi mu doon ñu ngi ci leneen. Yow oustaz nga. Waaw, léegi bon, léegi kon firndeel ma lan mooy waral ne du xaru. Léegi da nga may waral ne ma lii moo waral du xaru.
Waaw, merci beaucoup ci question bi.
Voilà.
Xam nga question boobu aussi bokk na ci question yoo xam te ni même bi ñuy bokk ak suñu ay moroom lycée wala di jàng wala université, dañuy wax seen maam yi dañu xaru, dañu xaru. Te xaru buñ koy wax dafa fekk ay valeur islam nekk ci yow. Te jamono yooyu communauté ceddo moo fa nekkoon. L'islam agsiwul zone boobu. Donc am na loo xam te ne boo koy def, l'islam Yàlla daf lay condamné nga def faute ci li nga xam te ne xam nga ko ba pare. Maanaam xam nga ni lii Yàlla da ko tere nga def ko muy faute. Mais loolu boobu l'islam accès gul woon foofu, ay ceddo la ñu woon, communauté boobu yëpp amul kenn ku fa nekkoon jullit. Donc loolu ñoom bravoure la, acte bravoure la, acte njàmbaar la, donc du acte boobu te dañ koy qualifier comme suicide.
Waaw, lu tax ngeen leen di wàcce kaamil? C'est que tamit bon, ay ceddo Kiiwuñu woon diine, gëmuñu woon lenn ci wàllu diine.
Waaw, non.
Lu tax léegi yéen bu ngeen di kii mënu leen a feete rek sans pour autant ngeen wàcce kaamil? Mais kon léegi yéen a ngi tooñ, parce que kaamil boobu ngeen leen di wàcceel pour lan?
Merci beaucoup. Ça gis nga ñun dañu nekk ay doomu jullit. Peut-être suñu ay maam yooyu ceddo la ñu woon. Diine ak seegu fa woon. Mais ñun ay doomu jullit lañu. Ñun acte bu ñuy def ci àdduna rek, alxuraan lañ koy ubbee. Muy ngénte, muy céet, muy leneen. Donc mënuñu woo communauté bu toll noonu ñëpp daje fa, ñu naan bisimilahi rahmaani rahim te duñ tàllal suñu loxo si Yàlla suñu borom.
Mais Omar, Comprendre kii, comprendre, parce que lii leneen la.
Non.
Yii say maam la yoo xam ne bii nekkuñu woon ci diine wala déedéet?
Waaw,
Nekkuñu woon ci diine, mais est-ce que yow pour quelle raison nga bëgg leen a forcer?
Diine joo xam ne ñoom nekkuñu ci woon, xamuñu ko. Ba noppi nga ne léegi ci nga leen di ñaanal.
Force wuñu Force wuñ leen diine ji ndax
Boobu am na lu amoon ci ceddo yi, am na yuñ daan kii ak yooyu, yeneen yoo xamante ni ci lañ daan.
Waaw, ñun yooyu duñ ko utiliser.
Waaw, léegi du ngeen ko utiliser, est-ce que mënu leen a kii ni rek bañ a cee nekk di ñaan?
Non,
parce que tamit diine defe naa am na lu mu wax ci lu mel noonu, wala déedéet Omar, jàngoo diine?
Boobu foofu moom.
Déedéet, loolu Loolu duñ ko def.
Na leen ñaan, na leen ñaanal.
Diine am na lu mu wax.
Daal na leen ñaanal.
May ma eggale ko ci loolu rek. Ndax boo gisee ñaan googu ñuy ñaan, dafa am suñu ay morom yu ñu doon àndal di feete loolu.
Waaw.
Bés ñëw ñu koy feete te fekke wuñ ko. Donc ñooñu dafa baax ngay wàccee kaamil ñaanal leen ñoom.
Ñaanal ñooñu, d'accord, waaw, c'est bon, bu dee ñooñu, waaw.
Waaw.
Léegi man question bi ba bëggoon ñëw sax daf mel ni dugg na ci, dafa am mbokk moo xam ni sax nekkatu fi, génn àddina, da doon wax ni jigéen ñi Talaatay Ndeer duñ ay exemple. Fi mu ko teg nag mooy man dama doon xaar ba gis ci ku maîtriser histoire bi ma doog a cee débat, muy dañoo xaru. Kon duñu ay exemple yu ñu war a joxe ay nit naan leen jigéen ñi roy leen ci jigéen Talaatay Ndeer parce que dañoo xaru. Li saa wax mooy li am, xaru mooy ku rey boppam. Maanaam doo ko attribuer que kuy jullit bee ku dul jullit bi. Xaru daal, Yàlla nee na nit bu mu rey boppam, Yàlla moo yor bakkanam di ko rey. Waroo rey sa bopp. Muy benn. Ñaareel bi, saa wax na lu am solo te defe naa tontuwoo ci bu baax. Muy man sañ na maa ñaanal sama xarit bi nga xam ne bokkuñu diine, sañ naa koo ñaanal alal, sañ naa koo ñaanal mu réussite ci àddinaam. Mais sañu ma koo ñaanal, am na fa ma lislaam yamloo. Alxuraan boo koy jàngal, da nga koy jàngal koo xam ne mi ngi ci biir lislaam, maanaam jullit la. Loolu laa d'accord. Léegi yéen, est-ce que da ngeen ànd ak ay oustaz yu leen te indil ay aaya ak ay xaddis yu wér que ni mën ngeen a ñaanal ku dul jullit, ku nekkul ci jullit, wala da ngeen koo def rek dafa am ñeneen ñu gaañu boole nañ leen, da ngeen leen di ñaanal?
Waaw, déggu leen réponse bu baax. Dama ni ñun lu ñuy ubbi ci suñu communauté, lépp lu ñuy def en tant que jullit, war nañu utiliser Alxuraan, talal lox suñu borom, ñaan ko, commencé ci bismillahi rahmaani rahim, pare ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li tax ñuy wàccee kaamil, dañuy àndoon ak suñu ay moroom di organiser Talaatay Ndeer. Te moment bi nga xamante ne am na ñoo xamante ne sax nekkuñu si woon, mais ñi ngi woon si dëkk bi. Kon rafet na bu ñuy def benn activité ci dëkk bi, ñu jël kaamil jàng ko, ñaan Yàlla suñu borom ñi ñu dëddu Yàlla xaare leen àjjana.
Mais ñoom dañoo xaru moom,
nekkul dañoo jël kaamil bi déjee ko spécialement aux martyrs yi nga xamante ne ñoom ñoo duggoon si nekk taal seen bopp, nekkul ñooñu lu ñu déjee kaamil bi spécialement.
Ah d'accord, mais nangu nga ne moom ñooñu moom dañoo xaru.
Non, du ma util xaru, du ma ko mës a nangu ba ilaa yawmi diini. Lu tax du ma ko nangu mooy yow fii nga toll nii, bu fekkonte ni ay valeur u l'islam nekkul woon si yow, ñu ni Ndakaar gii amul kenn ku naan allahu akbar di kàbbar ko julli, ceddu gi dong fi nekk. Soo taalee sa bopp kenn dox da ngaa xaru, ndax moo xaru du ñëw sa bopp. Xaru mi ngi ñëw si bopp doomu aadama yi bis l'islam ñëwee.
Mais est-ce que nekk li gën a important mooy
Mais am na ñu nekkul jullit ba pare oustaz, am na ñu nekkul jullit tey Te tamit du ñu xaru.
Xaaral Omar.
Maanaam li ñu tuddee xaru ci ku nekk jullit, su ko defee xaru lañ koy tuddee. Te tamit dafay am lanteeg boromam, parce que Yàlla moo am droit jëlee fi bakkan. Soo reyee sa bopp rek mooy da ngaa xaru.
Waaw, d'accord naa ci. Xam nga Ak diine boo mën a nekk.
Ak ci diine boo mën a nekk. Waaw.
Actuellement fi ñu toll nii, ku rey sa bopp da ngaa xaru, loolu je suis d'accord. Mais problème bi mooy da ngay yow da ngay arrière ci ginnaaw ñoom bi ñuy def acte boobu noonu.
Non, comprendre na.
Xalaatuñu loolu lépp.
Man bu ma fa nekkoon nit du may def, damay def acte bu mel noonu laay def, ndax boobu aw ma sama bopp ni Yàlla nee na ku taal sa bopp da ngaa xaru. Loolu amuñu woon message boobu.
Mais tey jii tey xam ne rek du rek waa Ndeer, ah. Mais tey jii sunu maam yi, tey jii ñoom ñëpp buñ xoolee anam yan daan doxee, nan doon demee. Tey jii bari na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di bàkk ci njàmbaar tey jii, mais njàmbaar googu tey boo ko doon gam-gamle ak diine, peut-être diine day dàq lool, mais teewul ba tey jii ñu ngi leen di màggal, di leen sargal. Te mun na am sax suñu jàmm ji tey ñoom, le fait que ñoom ñu nangoo na sax jël yenn sacrifice yi di ko def, peut-être moom moo jur ñoom suñu jàmm ji. Mais man damay ñëw ci question par rapport ak waa Ndeer yi. Acte de lan ngeen ciy jublu, maanaam la acte de bravoure nga ko, maanaam njàmbaar la, ngarmi la, bañ la, mais aussi bu leen neexoon yaafus nangul la leen almaami tegoon ñu nangu ko. Tey ji mun na am gàcce googu day wéy ba tëbb seen joon tey, mais bi ñuy bàkk
Non, mais xeex ba dee loolu dong nekkutoon choix bi. Choix bi du xaru kese.
Mais Non, bàkk Bàkk boobu tey jii ñuy wéy ba tey jii, est-ce que nekkul ni tey jii da ngeen ci bëgg a jàng acte de bravoure, maanaam pour ñu jël bés bi jëmmal ko, ñu xam ne réew mi amoon na ay njarmi, amoon na ay garmi, mais amoon na ay nit ñoo xam ne dañ doon bañ.
am na xeex ba dee. Ah, kañ am na.
Maanaam ngeen bëgg tey ci jamono yi peut-être loolu xaw nañ ko rafle, parce que fii tey jii dan naan sax na xola naa ñàkk jom tey dund moo ma gën a am jom te dee.
Tey dund, oui.
Est-ce que nekkul ni loolu ngeen bëgg tey ñu roy ko ci ñooñu, naam sax du jël xaru bi nekk na ñëpp xaru, mais ñu jàngat ci ni rek nit ki war na am lu muy bañ, surtout jigéen?
Xam nga Sénégal, plateau télévision yi bëri da nga koy suivre, mais parfois da nga naan nit ñi fu ñu jàngee. Gis nga léeb bi ngay nekk xale ñu lay léebal. Li ñu lay léebal da lay leer du dëgg, mais am na lu ñu lay jàngal ci ginnaaw léeb bi. Da nga koy déglu ba pare, mu leeral lii du dëgg, mais nga am loo si jàngee.
Ndaan lépp tàmm ni àdduna.
Merci. Gis nga taal seen bopp boobu noonu, dañ koy qualifier comme acte de bravoure, maanaam bañ.
Ndax ki ñëwoon doon xeex si ak ñoom ñëwuloon pour rey leen. Bu ñëwoon pour rey leen, peut-être mën na jéem a rey, mais dafa ñëwoon pour jàpp leen.
Pour def leen jaam.
Yóbbu leen, def leen jaam. Te bu leen yóbboon tey, ñooñu ay jaam la ñu doon. Ñun ñi bu ñu juddoo tey, kon dina metti trop ñu marcher la tête sur les épaules. Loolu lañ suñu maam yi doon bañal. Loolu moo tax nag ñu qualifier loolu comme acte de bravoure. Li tax nag ñu gën a taxaw di matale bés bii nii, dafa am ñu bëri ci Sénégal, plus précisément Dakar gi ñu nekk. Bu 7 mars jotee, dañuy woote, def ay affiche, taf Ndeer, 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 et cetera.
Te xamuñu lan mooy Ndeer.
Te mosuñu teg seen tànk biir Ndeer. Seen peut-être seen ay arrière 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 grands-parents ñoo dëkk Ndeer. Léegi nag gox boo koy xeexal, retombées yooyu muy am dafa war a di wàcc ci sa gox ba. Mënoo toog Dakar bind ministre de la culture, ministre de la femme, président de la république Marème Faye Sall, enveloppe yi ñu dañuy fêter histoire des femmes de Nder. Loolu lépp daje, ngeen pare woote seen biir comité, xool noo leen def. Loolu soo koy xeexal benn dëkk bu tudd Nder, histoire ba amee woon fa, retombées yi dafa war a delluwaat sa dëkk boobu.
Est-ce que patrimoine historique la Nder?
Loolu la ñuy xeex ba gën a bokk suñuy combat, parce que tey, alhamdulilah rabbil alamin, bi ñu créé suñu comité de pilotage bii nii depuis 2019, def le bicentenaire en 2020 avec le ministre de la culture, am nañu lu ñuy wax musée bu nekk en phase finale, boo xam te ni ña ngi koy tabax sa Ndeer, mi ngi nekk en phase finale. Musée boobu tey bu paree, dana am lépp lu mu war a am, dina am théâtre de verdure, dina am lépp lu mu war a am, ba bu ëllëgee ku ñëw Ndeer ni fan la histoire ba amee woon, ñu wommat la ba sa musée ba, nga xool photo ñoom Linguère Mbarka Dia, ñoom Seydaane, gis seen ay nataal, fekk fa ay documents yu lay permettre nga mën a lire, xam ci histoire Ndeer dara. Yooyu yëpp suñu ay plaidoyer la bokk.
Mais est-ce que ñoom ñëpp ñoo àndoon ci xaru bi, kii bi, taal seen bopp?
Très bonne question.
Amul ko jiite woon, non?
Est-ce que ñoom ñëpp àndoon nañ?
Très bonne question. Xam nga, nit kuy réfléchir aussi, ku nekk day poser question boobu te ni bàyyi war na tax nit ki di si bàyyi xel. Xam nga, boo nee jigéenu Ndeer yi dañoo boole woon seen bopp si néeg taal seen bopp, est-ce que Ndeer googu yëpp xajoon nañ ci benn néeg pour taal seen bopp? Tel n'était pas le cas. Nekkul Ndeer yëpp ñoo duggoon si benn néeg taal seen bopp, ndax loolu rek nit ki mën na la si démentir. Almaami bi mu ñëwee pour jàpp si, dafa am benn xeet bu nekk Ndeer boo kese boo xam te ne moom la soxla woon. Ndax amoon na ay ñoo xam te ne dañ leen di qualifier comme ay jaam, comme lu xew si jamono ji rek, ki tëgg la, ki giir la, ki et cetera. Mais dafa am benn xeet boo xam te ne kese moom la soxla woon, mooy xeet bi nga xam te ne ay jigéen lañ te ñoo waroon baraak bi. Moom xeet boobu kese la soxla woon. Ñooñu la ñu tudde nag ay lingeer. Ñu ki leen jiite woon nekk Linguère Mbarka Dia, ñoo nekkoon noble yi, voilà, très bien. Moom xeet boobu kese la soxla woon. Donc nag xeet boobu nag ñoo laxasaayu woon ñoom, comme ni seen ay jëkkër di déguisé woo, dem jàkkaarloog noon bi, di xeex ak moom, di xeex ak moom ba dàq ko. Bi ñuy retourné, Seydaane mi nekkoon jigéenu wéru te nekkoon ci combat bi la benn garab lonk musóoram, masque mu daanu, karaw gi ni nii ñu xam ñee ki mujjoon si noon yi geesu ni ñii duñu dàq, duñu ay góor, ay jigéen lañu. Ki ma seen karaw gi karaw jigéen la, eggee ka mbooloo mi, ñoo ñu retourné. Fekk nag ñii li ñu yoroon ci poudre di ko xeexee ay bal jeex na. Ñu ne Linguère, lan mooy solution? Mu ne lii solution mooy man en tant que Linguère Mbarka Dia, mooy yéen ñi nga xam te ni yéen a ma wër te noon bi ñun ñi la soxla, ngeen dugg ci néeg bi, ma génnee Seydaane, làq ko ci biir ndaa lii nga xam te ni bu ëllëgee mën na ma nettali histoire bi, ma taal leen ngeen tàkk ba def dóom. Bi taal bi tàkkee Ba saxa fumier bi jóg, góor ñi nga xam te ni Barack bi ko gouverneur invité, dafa répartir góor ñi en tâche, dañuy ñii dem leen ngeen nappi sa dex ga, ñi ci des nañu nekk benn groupe ànd ak man ma wuyu ji gouverneur.
Moom ci la dugg.
Ña nekkoon sa dex ga nag di napp, bi ñu séenee fumier bi, bi ñu ñëwee fekk dañu nekk bi tàkk ba jeex. Seydaane génn ak ay jooyam, moom moo leen nettali histoire bi. Kooku ñooñu noonu kenn ngemb si dem fekk Barack ba Ndar pour jox ko information bi. Barack bi dellu siwaat, gouverneur ni ka laaj ma lépp loo soxla ci arme ma jox la ko, boo demee nga dem jàkkaarloog sa noonu boobu. Mu ne bu boobaa su ma gañee xeex bi dañ naan dañ maa dimbali, bàyyil ma dem ànd ak sama desitu góor ñi ma am ak ñi ma àndaloon, ma dem fekki almaami, envoyé ko message, wax ko fan la ñuy daje pour ma fay bor bi. Loolu la jigéenu Ndeer yi di waaye bi almaami demee Ndeer ginnaaw Barack la woon. Ñu ni Jaalo Waali fay na Ndeer bi ndam la dellu see. Nan la Jaalo Waali fayee Ndeer? Ndax xeex ba moo tudde Jaalo Waali, bataille ba moo tudde la bataille de Jaalo Waali. Loolu moo nekk suñu combat de revanche ñun ak waa soldat.
Mais ñi ñu doon dàq, biñ leen di dàq ba musóor ga di dañ.
Waaw.
Après dafa dañ rek ñooñu dëppaat, wa ilaa ñooñu dañoo continuer dem wuti ji renfort ba pare, ndax ñooñu dañoo dëppaat directement?
Comprendre ma question bi.
Xam nga dañoo dàq ji gars yi noonu yi. Bi ñu déguisé woo seen déguisé.
Waaw.
Bi ñu dàq jee noonu yi. Après la kenn ki musóoram ki kii ne jigéen la.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Daan ne ñi duñu ay góor, ay jigéen lañ. Ndax ñoom dañoo dëppaat directement wala?
Voilà, xam nga jigéenu Ndeer yi bi ñu dàqee ñee, bi ñu leen dàqee ba ñu sori, ñoom boobu fekk ne bépp outil bi ñu amoon di ko xeexee jeex na.
Ñoom jigéen ñi.
Waaw, ñuy replier wu nag. Bi ñuy replier wu si la kee maskam daanu.
Dàqoon nañ leen ba ñu sori.
Ba ñu sori.
Léegi kan moo dégg ne Dane ñee ay jigéen la.
Ki mujjee. Ki mujj si ñañ doon dàq féetee ginnaaw.
Dafa compliqué histoire.
Voilà, ki mujj si ñañ doon, xam nga mbooloo boo leen dàq, ñëpp mënuñoo ànd sur la même ligne. Am na ñu jiitu, am ñu stop. Que mujj sa ginnaaw geesu geesu di xool ñi leen di dàq, gis karaw jigéen bu ngelaw luy ëff muy naaw. Mu xam ne kee du góor jigéen la, mu àgg ba sa ñañ doon dàq ay moromam. Ni leen ñii doon ñu doon xeexal dañoo déguisé wu en masculin, mais duñu ay jigéen.
ay góor
Duñu ay
Ñooñu kon wëlbatiku war sur le champ des faits, parce que ñoom seen outil jeexul woon. Ñi doon leen doon xeexal jigéenu Ndeer, ñooñu la seen ay jumtuwaay.
Waaw, mais kon bu ñuy ñëw dañ leen a war a bett. Léegi ñoom nan lañ fa mën a préparer ba dugg ci néeg ba taal?
Voilà, très bien. Encore gis nga bi ñu ñoom replier wuñu automatiquement rek ñëw. Gis nga bi waa Ndeer yi ñibbisiwaatee, dañoo bi ñu leen dàqee par bu ñu ñibbisiwaatee, dañoo toog ci biir Ndeer, am benn jigéen bu génn ci àll bi di fori mat. Bi mu demee di fori mat, di for matt, di for matt ba xaw a sori, dégg ay rëppatalu tànku fas yu daw yuy ñëw. Mu dellusiwaat si Linguère bi ni ko: "Linguère, Linguère!" Bàyyi fa la mu doon def lépp, daw ba si Linguère ni ko: "Linguère, Linguère, Linguère!" Linguère ni ko: "Lan la? Egge ma li nga may doyee." Mu ni ko: "Dama fori woon matt ci àll bi, waaye maa ngi dégg ay rëppatalu tànku fas yu daw di ñëw, te est-ce que du suñu noonu ñoo dellusiwaat? Waxaatal jigéen ñi ñu génn préparé waat." Linguère ni ko: "Lépp lu ñu yoroon si ay jumtukaay di ko xeexee jeex na. Lenn rek moo fi des, balaa ñuy agsi ma dajale leen yéen ñii, dugal leen si néeg."
Kon moom ba tey kon xamagut ñii ñëw lan la, mën naa doon seen jëkkër. Léegi mais moom dafa ñëw rek, kon daan na ko rek ñu daal di profité taal. Léegi bu ñu taaloon fekk seen jëkkër yi ñëw rek, parce que fi mu toll noonu yow dafa dégg rek ay rëppatalu fas.
Mënul nekk seen ay jëkkër, ndax ñoom xam nañu seen ay jëkkër fan la ñu dem. Seen ay jëkkër dañu gunge ji baraak ba sa Ndar.
Léegi non, demal, demal.
Histoire
Histoire bi ngeen def, est-ce que ngeen koy def ay sketch? Parce que histoire bu intéressant la.
Très bonne question encore. Gis nga si suñuy plaidoyer yi, Seydina, looloo tax ñu bëgg troupe théâtrale bu Ndeer bi nga xam te ne benn yoon la mës a, ñaari yoon la mës a ñëw Dakar def prestation. Benn bi c'était à Yoff, beneen bi c'était Daniel Sorano. Ñu bëgg ñu jàppale jigéenu Ndeer yooyu di jouer histoire bi. Ñu outiller leen, jox leen tous les moyens possibles ba bu ëllëgee bu ñu taxawee sur scène wala ñu mettre leen en place ñu jouer histoire u Ndeer boobu, boo ko gisee di nga xam ni lii lu ñuy tricher la wala lii réalité la. Gis nga ñun ñi dëkk Ndeer, bu femme yi di way wala jigéen ñi di def activité bi wala ñuy dugg si néeg bi taal seen bopp, dañuy am lu ñuy wax chair de poule, sa yaram day daw. Mais bu fekkente nag Bu fekkente nag dëkkoo Ndeer, da nga jël talaatay Ndeer bi di ko utiliser pour am image politique, wala ngay jël talaatay Ndeer bi di ko utiliser pour ñu xam la, wala ngay jël talaatay Ndeer di ko utiliser pour sa bopp rek.
Thiès nga dëkk.
Léegi Makan dafa am
Makan, c'est que may ma tuuti, dafa am lu ma ko bëgg a wax. C'est que man Makan, man je suis parfaitement d'accord ak yéen, parce que balaa ngay laax jaay kii, balaa ngay wàlliyaani sa dëkk tëggut. Ñun am nañ loo xam ni tey bu ñu bëggee feetu ngir sargal sunuy jigéen, am na loo xamante ni bi am nañ ko.
8 mars
De comprendre nga muy 7 mars boobu. Mais li ma ci jaaxal, c'est que li nga expliqué sànq, localement nga expliqué ni ngeen koy defee. Mais nan ngeen di def pour mu gën a wër Sénégal, pour nit sénégalais yëpp gën cee yëg seen bopp?
Merci. Li tax ñu bëgg mu wër Sénégal tey, bëgg nañu nit ñi di demee Yoff appel, di ko demee Màggalu Touba, di ko demee Gàmmu Tiwaawan. Bu ñu nee 7 mars, ñëpp convergé wu dem Ndeer. Ñun loolu ñu bëgg.
Dem Ndeer.
Ñëpp, waaw, ñëpp convergé wu ñëw Ndeer, nit ñi toog ñuy jouer histoire bi, nit ñi di ko gis. Ndeer def plaidoyer am, autorités yi dégg ko, faj jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi. Ndax comité de pilotage bi, Ndeer localement la ko doon feetee, maanaam waa dëkk bi réunion dajo wax ku nekk ab loo joxe, ñu dem louer ji bâche, chaise, ñëw teg def seen fête. Bi ñu tegee comité de pilotage bi, élargir ko ba képp ku bokk Ndeer wala ngay doomu Ndeer wala nga bokk ci commune bi wala nga nekk ci Sénégal sax. Ndax la femme qui est la coordonnatrice là, elle est à Dakar, fii la nekk.
Ndeer
Mi ngi nekk ministère de la culture.
Ndeer bokkut ak Waalo. Waaw, ah, dañoo dugg sa daal.
Yow Ndeer kii, Ndeer daa neex rek.
Macha Allah.
Xuus nga bu yàq. Saa yi romb na heure bi.
Mais Bokkul woon kii dafa neex de.
Ndeer a neex rek. Attention, c'est que ça
Waaw, dafa neex de. Ay ñoom bokkul Waalo.
Ça il est intéressant, waaw.
Ay ñoom bokkul Waalo.
Ay Ndiongue, waaw, Waalo, Waalo, Waalo lañ
Omar, Lu gàtt lu ma bëggoon laaj léegi.
Waaw. Kon ñu jël tuuti.
Comme ni nga limee ci diggante appel beeg Touba ak yooyu, comme ni mu bëggee mu mel ni. Léegi li ma bëgg laaj mooy ndax ñooñu Ndeer yi am na ci ko desoon naam pour nettali histoire bi. Est-ce que am nañ njaboot gu fi des goo xam ne mën ngaa teg sa bët ñii ni kii kat maamam ca ña xaru woon, ca ña faat woon la bokk, wala ki nga xam ne moom lañ tëjoon ca Ndaala kat?
Waaw.
Maa kii kat maamam la woon. Est-ce que sët yi des na comme yow ni nga ko expliqué, ñoom ñu nettali histoire?
Doom ja nu mu tudd, doom ji bi mu juddoo ak góor la wala jigéen?
Xam nga sëtam da nga naan ma ay sët sëtaatam, sët sëtaatam, sëtaatam, parce que histoire bu def 202 ans.
waaw. Waaw, loolu laa bëgg a laaj. Est-ce que ñoom
Waaw.
Daanaka boo bëggee génne ay sët, benn chaîne lay nekk.
Ah, kon amu leen sët?
Man mii di wax yow ci sët sët sëtaat yi laa bokk, parce que samay maam ci histoire bi lañ bokk.
Loolu laa bëggoon laaj.
Waaw, léegi jeexal nañu ah.
Waaw, jeexal ngeen tàkk.
Mais dina am ay contraintes ah. Man fi ma ànd ak yéen rek mooy 8 mars ka tax ñu koy màggal, mun a am bu ñu jeexoon démbam duñ ko sax naw.
Très bien.
Waaw, kon bu ñuy jeex bu jeex.
Man moom damaa contre 8 mars.
Bu ñuy ko tax ñu koy màggal bu jeexandoo mu ne mais tey ji yéen jigéen
Te dinaa nga baal ma, entre parenthèse, loo xamul ci histoire Talaatay Nder bi. Benn histoire la ci histoire yi am Waalo yëpp. Te boo xoolee histoire Talaatay Nder bi, xanaa xamoo ne moom moo law ba egg Siin Saalum, lu ñuy wax si Ndata Yàlla et cetera, egg si sous région bi fii, ndax histoire jigéen la. Kenn pourquoi ñuy wax Sénégal di féete 8 mars di bàyyi jaloore maam Fawade Wele, jaloore suñu maam Soxna Jaara, di fat bàyyi jaloore jigéenu Ndeer yi di féete 8 mars? 8 mars, ñun ñi, man de xaw ma ban jigéen moo tax ñuy féete 8 mars.
Man xaw ma ko sax, jéem ma koo xam.
Te jéem ma ko sax xam, ndax 8 mars bu jotee, boo defee statut ma gis ni def nga 8 mars rek, man je passe. Man 7 mars ñun mooy suñu yëf, ñun moom la ñu moom ñun.
Ah, c'est bien. Waaw, kon waxtu bi jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ndeysaan.
Waaw.
C'est bien.
Di leen remercier bu baax ci plateau bi.
Macha Allah.
Waxtaan wi neex na.
Di leen jaajëfal. Xam naa ni peut-être la prochaine fois mooy dàq. Di leen wax ni maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier également fa ma jóge di Ndeer. Di ñaan Yàlla aussi état du Sénégal mu jàppale waa Ndeer bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax côté infrastructure dëkk bi dafa sooxe lool. Dëkk bu enclavé wu la, pour nga accéder c'est très difficile. Route accidentée la am. Ba pare amul ay branchements sociaux, robinet yi ci mbedd bi la nekk. Deuxièmement, poste de santé amu fa, case de santé la ñu yor. Donc ñu bëgg état du Sénégal bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, taxaw dëkk bu mel noonu. Senghor waxoon na culture et enracinement soo bëggee développé wu. Donc ñun nañu enraciné wu suñu culture également, nañ ko jëfee muy Talaatay Ndeer bi nga xam te ne ñun moom lañu moom.
Merci Makan.
Sant bu baax.
Jërëjëf.
Merci Makan, ñu koy jaajëfal. Ah, mi ngi di Tàkku Show. Ah.
Waaw, Makan.
Boo xoolee marché bi ñëpp ay jigéen lañ ni, mais ñu doon ut góor bi wax ci turu jigéen ñi.
Macha Allah.
Waaw, mooy particularité bi quoi.
Ah.
Kon nag bu neexee ñu ne def na fi lu kenn deful.
Ah, dëgg la, jërëjëf Omar Bun Xataab. Dañuy wax ne que Naay sëti na Makan, boo demee nga nuyul ñu ñi nga xam ne rek moo di waa Ndeer, ñu ngi feddali suñu kóllëre ak ñoom.
Merci beaucoup.
Donc dañuy dem régie daal di jëli li nga xam ne rek moo di India Show ak Soñ bu Jóob.